Yand cekk Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca tey la bésu mujj ci campagne bi ñu sumb ci Sénégal jëm ci élection présidentielle yi la ci 2024 gi. Bés bi le jour jox kàddu gi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi mu baatarwaat carte gi ginnaaw 2 fan rek desul diggante élection présidentielle yi la, ndaxte moom Amadou Ba ne àndam ak Karim Wade indi Abdoulaye Wade daal mën na nekk, donte coowal get diggoon na seen diggante, waaye nee na ginnaaw ñàkk bokk Karim Wade ci élection présidentielle yi la, waxtaan ba déggu daal mën na am ngir Benno ak PDS daal ànd jëm ci élection présidentielle yi. Moom directeur impôt doon bu woon doon candidat ci élection présidentielle yi ma ngay dikkaat bu baax a baax ci milliards yi ko tudd ci réew mi, ba noppi ne moom ak Bassirou Diomaye Faye comme yàlla ak yàlla, ndax daal askan wi daal ñooy seet diggante responsabilité ak irresponsabilité. Vox Populi ne Amadou Ba kay ma ngay waa Parti démocratique sénégalais ngir ñu siife pacte républicain ngir ànd ci élection présidentielle 2024 yi. Mamadou Lamine Thiam ci Vox Populi ne ba saa si temb ñuy àddoo amul benn bànqaas bu bàyyi ko ci Parti démocratique sénégalais di jàppale benn candidat bu mën a doon sàmm na ci élection présidentielle yi lée. Yëgle kaay bi ne moom président groupe parlementaire Liberté démocratique kay wér dina ba mu jeex takk la lay wax, wedde na ba banku jàppale bi ñu wax naan moo am ci PDS jëm ci Amadou Ba. Laas ne waa PDS kay nee nañ ko nañ déglu seen kilifay parti bi, saawu ndigal jibee dañ leen joxoon fu ñu jaar jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Le Quotidien campagne bi daal foor na ak i diggée loo ci mënta dégg daal xamal ni candidat yaa ngi def nag ay diggé yu tooy xepp la lay wax. Yëgle kaay bi ne ca Ziguinchor gi mu nekkoon moom Amadou Ba dig na leen junniy milliards, Boubacar Camara digg lu toll ci 8,000 milliards jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Jamono jooju nag maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko nee na élection présidentielle yi lé kenn mënu koo sàcc. 24 heures ne Mamadou Gueye ak waa ADS kay ñoom ñëpp fësal nañ seen jàppale jëm ci Amadou Ba, ndax ci Tëngéej dëkk Maam Kumba Bang la ñu amal kon meeting wu rëy, amal ci mobilisation bu jéggi dayoo, wane seen bopp bu baax a baax, fas yéene kon jàppal tànk seen candidat bii di Amadou Ba. Le temps moo ne maire bu Djiddah Thiaroye Kaw itam Mamadou Gueye ma ngay dalal xelu candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi ginnaaw mobilisation boo xam ne amal na ko ci diggu Amadou Ba ca Pikine. Moom Mamadou Gueye kon amal na mobilisation goo xam ne góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi kenn desul. Lii tax ba mu ne Pikine moom mokk na rumbax laa lay wax. Tribune yéene kaay nag jamono jooju nag Oumar Ndoye moom itam kenn demul mu des ci mobilisation bi nga xam ne am na ca Pikine ci diggub Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi, ginnaaw taxawaay bi mu amee moom Oumar Ndoye ak i naataangoom yépp. Lii tax ba mu ne fii moom mokk na rumbax laa lay wax, ndax nee na combat amatu fa, ndax sa firi ji luy tubaab. Élection yi féete na boor te 24 ci weeru wi ne lépp dina leer. Lii ko du yéene jamono jooju nag docteur Saliou Keita réussir na ba dem dafa dem ca Tëngéej, ndax jigéen ñi, ndaw ñi, troisième âge yi kay ñoom ñëpp fësal seen renfort jëm ci moom. Moom mu jël lépp delloo ko seen candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar bi jëm ci élection yi, ba noppi ni ñoom waa Tëngéej dinañ def seen kéemtalaay kàttan ngir daal ñu am ndam ci élection présidentielle yi lée. Sur Quotidien tey la tey daal suba la nettali gi, ndax tey jëlee la ñuy ndar képp campagne présidentielle bi. Moo tax ba mboolem candidat yi samp seen ndënd ci élection présidentielle yi lée ñu ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir gën a duufal seen ginnaaw, waaye itam daal gars yi votel leen. Réew mi Quotidien mboolem candidat yi yu ci ëpp ci ñoom ñëpp ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ko la ñuy tase ngir amal fi seen meeting gu mujj laataa ñu dem ci élection yi. Laas ne moom benn jigéen bi samp ndënam ci élection présidentielle yi di Anta Babacar Ngom ma ngay def grande offensive bi jëm ci élection présidentielle yu 2024 yi. Walf Fadjri ne moom Anta Babacar Ngom kay nee na noppi na dëgg la lay wax nii ginnaaw programme yu mu jagleel askanu Sénégal gépp, taxawu jigéen ñi rawatina ndaw ñi, ndax waxtu yi moo yor seen drapeau te noppi na daal indi saafara dëgg seen coono ak seen jafe-jafe. L'Observateur ne moom Anta Babacar Ngom kay nee na dàqul yóbbu Bassirou Diomaye Faye ci kanam ëttu àttekaay yi laata muy dal ci kaw Amadou Ba. Yëgle kaay bi ne bu jonn ginnaaw tuuma yu lal ci kawam ne daa wopp gaay mi ay jege ñaale mi dinañ ko, waaye daal ba tey ji moom njiital coalition Dionne 2024 ba tey daal kenn gisu ko. Déthié Fall ginnaaw dikkam ca Mbàkke ak Touba ne noppi na dëgg ngir indi jafe-jafe bi nga xam ne askanu Njaareem gépp ñu ngi koy jànkonteel jëm ci ñàkkum ndox mi. Moom Déthié Fall ne saawu toogee ci boobu réewum Sénégal li lépp dina jeex. Ca Fatick Pape Djibril Fall daal ma nga fa woon, moom jiital serviteur ne bëgg-bëggam dëgg mooy moderniser Fatick, ndaxte ne dëkk bi def na 64 yoo xam ne dañ ko fàtte, muy gën a dellu ginnaaw saa su nekk laa lay wax ni. Jamono jooju Aliou Mamadou Dia ne noppi na dëgg ngir indi saafara ci Kaolack ginnaaw jafe-jafe yi jànkonteel jëm ci assainissement ak mbalit ga fa nekk. Moom Aliou Mamadou Dia ne lu toll ci 100 milliards la programmé ngir dëkk Mbossé génn ci jafe-jafe yi mu nekkee ñeel wàllu assainissement ginnaaw programme gi mu samp ci réew mi di dund gu gën. Bassirou Diomaye Faye ne bëgg-bëggam dëgg mooy fer rongoñu baadoole ci Sénégal ba noppi taxaw dëgg askanu Sénégal ginnaaw coono ak jafe-jafe ñuy dànkonteel bés bu nekk ci Sénégal. Moom Bass ne joxaat gëdd baykatu réew mi Sénégal daal lii daal mooy yitteem. Point actu ne Serigne Mboup nag nee na engagé na dëgg laa lay wax nii ngir taxaw askanu Sénégal gépp, rawatina ci lu jëm ci caisse maladie gi mu bëgg samp ci Sénégal. Moom njiital ànd naw la bëgg-bëggam dëgg daal mooy administration bu forte, waaye nag jëlaat koom-koomu réew mi jébal ko doomu réew mi, ndaxte neen bëgg-bëgg mooy dooleel privé national bi, jël liggéey état bu Sénégal lépp jébal leen ko. Moom Serigne Mboup ne matuwaay yëpp dina ko jël ngir taxaw formation professionnelle bi, apprentissage bi, ba ci partenariat bi nga xam ne moo war am diggante franco arabe bi ak daara ji. Bés bi le journée borom programme pacte Idrissa Seck nee na mooy sunu dernière chance ginnaaw mbay gi mu ne la bëgg taxaw dëgg ngir tuxali Sénégal def ko première puissance ci Afrique sow jant, jaaree ko ci mbay mu neex te barkeel. Moom indi ne noppi na ngir taxaw secteur privé National bu Sénégal, taxawu jigéen ñi, xëy mi ak ndaw ñi, lépp nag teg ko ci pacte. Suur soirée ca Podor gi mu dewoon, moom Idrissa Seck nee na noppi na dëgg laa lay wax ni ngir indi saafara ci njàmbatu baykatu soble ya fa nekk, taxawu askanu Sénégal gépp ci wàllu ndëkkuwaay ak koom-koomu réewum Sénégal. Khalifa Ababacar Sall ci Libération ne duma aventurier, duma démagogue, waxtuma la populiste. Moom Khalifa Ababacar Sall nag les fo yéene kaay ne taxawaay ku noppi dëgg ngir indi changement ci Sénégal daal la taxawee. Direct News ne jamono jooju professeur Moussa Baldé kon ma ngay marqué territoire am dëgg ci Fuladu. Ginnaaw ay waxtu yu néew des sunu diggante ak élection présidentielle yi ak campagne bi nar a jeex, moom ministre de l'enseignement supérieur ca Fuladu gu mu nekkoon, dale ko ca Sele Kenya ba ca Tomento Samba, askanu Fuladu gépp ñoo gën a fësal seen cofeel daal jëm ci moom, ba noppi dik ko ndam lu rëy ci élection présidentielle yu 2024 gi. Yëgle kaay bi la toll ci 600 chef de village kay ñoom ñëpp ñoo daloon njukkal njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw liggéey bi mu def ca Fuladu, ba noppi ne ñoom ñëpp taxaw nañu ngir fal Amadou Ba cinquième président. Lii Turbine yéene kaay ne taxawaay boobu nag la Moussa Sow amee ci élection présidentielle yi la jëm ci Amadou Ba, ndaxte moom jiital COJER national nee na taxaw nañu doon benn say ngir jox ndam Amadou Ba ci élection présidentielle yi la ci 2024 gi. Le Tour quotidien fësal responsable jigéen coalition Benno Bokk Yaakaar yi ca Mbour ak responsable jigéen coalition Benno Bokk Yaakaar yi ca Fatick, ndax muy Sera Ndiaye ak Ndeye Ndam Diouf, ñoom ñaar ñëpp taxaw nañu ngir jox Amadou Ba ndam ci premier tour yi ci élection présidentielle yi la, muy ci Fatick ba ci Mbour. Turbine yéene kaay ne nga yëg nga ñàkk yëg, diggante Diomaye ak Amadou Ba deuxième tour daal mënta ñàkk. Moom yëgle kaay groupe des médias bi ne Bougane Gueye Dany ak Karim Wade nag waxtu wi taxawaay faiseur de roi lañ taxawee ci géew politique bu Sénégal ginnaaw seen ñàkk bokk ci élection présidentielle yi ci 2024 gi. Vox Populi ne convoi Cheikh Omar Anne kon gars yi dañ ko song tojote ko, te nee nañu waa coalition Diomaye président 2024 daal ñoo fa jaar ca Louga ginnaaw caravane bi ñu fa amaloon. Le Soleil ak Vox Populi ne jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi karange gi Mamadou Makhtar Cissé nee na matuwaay yëpp jël nañ ko ngir élection yi mën a amee ci dal ak ci leeraange dëgg laa lay wax nii. Moom Mamadou Makhtar Cissé ne matuwaay kay jël nañ ko, matériel électoral bi lépp mu ngi ci mboolem douane ci Sénégal ngir dimanche ñu dëgmal ñu dem ci élection yi ci jàmm. Les économies Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy seen bëgg-bëgg bi ñu amoon ngir sebbi seen ndëri ci élection présidentielle yi lé, juróom-ñaari kilifa yi nekk ci conseil constitutionnel daal lañ ko gàntal, ndax dañoo lànk ba bank ci bëgg-bëgg ñaari gaay yi samp seen ndëri ci élection présidentielle yi lé. Bés bi la journée ginnaaw 16 million bulletin yu ñu daal di defar ba noppi, lépp mu ñu dikkee 140 millions, lii mooy njëgu retrait candidature Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy. Yëglekaay yëpp ñoo xëy dañu tàgge génn àdduna Mamadou Yatassaye, moom candidat recalé ci élection présidentielle 2024 gi. Les économies malaise la amee, loolu ko yóbbu Barsak. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëglekaay bi ne moom buram guddi guddi Mbour Bombardier bëgg-bëggam ngir génn ci lamb ji ak couronne roi des arènes bi daal boo sàggane day naax saay, ndax géntam gi daal boo sàggane day tabbi jëm géej, ndax daal du mën a antu. Les économies coowal Ferdinand Coly Saliou Samb daal jeexagul déedéet, ndax mbir mi teeri jiwaat na ci kanam auto attekaay ci Sénégal, ndax ñoom ñaari gaay ba tey ji kenn nangul may sa morom leen laa lay wax nii, mais da ngay seet loolu rek.